Ko boo amul loo ci sànni, mën nañu jàll vite fait ci fi ñu koy clôturer, parce que dañu koy tëj léegi léegi ak ki nga xamante ne bii rek mooy Lac de Guiers. Mbirum làmb ji la yaa koy démarrer. Lac de Guiers qui a fait en tout cas une déclaration juste après sa sortie. Première déclaration, seetaan nga déclaration bi, li mu ci wax. En tout cas nee na il mâche pas ses mots par rapport ak ki nga xamante ne bii mooy Modou Lo. Dégguñu mu remercier nag beneen mbër bi nga xamante ne bi nit ñi dañoo bëgg kut ko kut mu remercier mbër boobu. Nee na moom du hypocrite, du tricheur. Modou Lo lay remercier.
Dëgg la, waa Modou Lo, d'après li ñu jàngat, mu defal ko lu rëy. Ndax wax ji wane na dayoo li mu ko defal. Mais nit ñi nag, bu ñu waxee Modou Lo ba pare, seen xel di dem ci Balla Gaye, ñuy wax ne musu ko seeti. Du jabaram, du ku ko jege, du nangam ak nangam. Loolu nekk lu ñaaw. Mais Lac di ko wax rek tamit ne ko lii am njàngat la. Ndax Lac dafa nekkoon nit koo xam ne dafa sobre. Suñuy wax dañuy wax ndax nit ñi, sénégalais yi ëpp ñu leen xel. Nekkoon nit ku nay, nit ku compliqué.
Lac de Guiers.
Lac wooy. Lac taxaw na ci kii bi ne man CNG waxuma la dërëm, mais ñaar dërëm bi ñu ma yoreel daf leen yóbbu ba ca Yàlla. Mais keroog àllaaxira du ma leen ko baal.
Dëgg la.
C'est-à-dire gis nga am njàngat la, gis nga Yàlla bu la tëjee prison dafa nekk koo xam ne daf laa nar a baaxal, wala mu nekk koo xam ne tey jii daf laa nar a jéggal.
Am na lu mu namm ci yow.
Am na lu mu namm ci yow. Duggam bii génnaat am na lu mu ko jàngal lu bari. Am na ñoo xam ne yorelu leen te jël nañ ay millions def ko ci. Yaa 25 millions yoo xam ne borom daf ne bekkaay bu ma tudd. Ñi mu ko tudd. Te daan na jote ci ay 700 600. Lii am njàngat la, mais lii Balla Gaye def tamit nit mënu koo rafetlu. À moins que nga nekk fan su Balla Gaye ba xër ci moom, mooy daf ko war a seeti. Te Balla tamit li tax mu surprendre nit ñi tamit, acte yu mel nii ñu ngi koy doo gis ci moom, ndax ko xam-xam ci moom oyof, tabe ak baax. Li ñu jotee nag, raison pour laquelle seetu ko, su ko Balla waxul, ñun li ñu mën a gëm moom mooy da ko waroon seet te seetu ko, il a tort.
Tu as raison. Très bonne analyse. Doomu ndey buri bàcc li déclaration Lac de Guiers, nee na moom du tricheur. Waaw, moom Modou Lo lay remercier parce que Modou Lo jàppale bi mu ko jàppale, yaakaaroo ko woon ci Modou Lo, xañ na am na keneen ci ku mu ko yaakaaroon.
Waaw, Modou Lo le remercier am na ci plein droit. Li mu seq ak Modou Lo ba mu remercier Modou Lo, kooku seen diggante la ñoom ñaar.
Yàqoon na la raw ak Balla de sa jëkkër.
Mais loolu la seq ak Balla. Loolu la seq ak Balla.
Mais mais ñëpp xam
Xam ne dañoo bañoon ba ne duñ bëre.
Te Bamba sax ma dugaat.
nañ ne ñëpp Déglu ma.
Lac de Guiers amul lu mu yàqul Modou Lo. Lac de Guiers moo njëkk a souligné ne Luc Nicolaï day farak Modou Lo. Maanaam Modou Lo moo positionné woon pour def lii.
Wallaay ndeysaan.
Amul lu mu ko yekkul ci àdduna nag.
Ndeysaan.
Bëri nañ ba pare.
Tey mbir am na.
Ah.
Tey
Bëri nañ ba pare.
Ba pare nul, mu toog ne Luc Nicolaï yaa ngi nii, Modou Lo nga faral. Yokk nga ko nangam ci xaalis pour mu daan ma.
Dëgg la.
Waaye man Yàlla laa yaakaar. Kooku tey moo wàññeeku di ko dimbali. Kon Balla Gaye nañu wax la raison pour laquelle on le mérite. Pour xool ndax yoon la mu bañ ko seeti. Mais quant à fii yëf yi toll, daf ko waroon seeti.
Mais Balla bi kii amee problème, Balla nekk fi woon, waxoon naa leen ko, nekk fi, dafa nekkoon ci combat.
Ana jabaram?
Dafa nekkoon ci combat. Jabaram mu ngi fi, mais am na lu tax demul, génnam butigam sax dematu fa. Yaa ngi dégg, fa laay yem. Lac de Guiers, Yàlla teggil na ko ndogal bi dal ci kawam. Yaa ngi dégg, gërëm na ñi ko seetsi. Balla Gaye seetiwu ko, nekkoon na ci combat, peut-être gisewu ko noonu, wala seen diggante am na problème. Xam naa ñoom ñaar xamante nañ, miinante nañu, ñoo bokk seen Casamance, ay doomu ndey lañ, ay doomu Géejawaay lañ. Waaw, bu ñu amee problème, xam naa après ñoom dinañ régler seen problème, wala Aziz dina ci jéem a dox, wala Père Diaw dox ci, wala waa Géejawaay dox ci. Waaw. Mais Bugguma lu yomb de, bugguma lu yomb.
Yacine, da ngaa bëgg lu yomb. Kaaw rek ay dara.
Waaw.
Nañ ko bàyyi ak Dora.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Bugguma lu yomb de.
Ñu wax Kaaw
Man sama analyse rek.
Sénégalais yi dañoo am cër ci ñoom.
Waaw.
Kaaw Adji Sarr neewoon nañ ko bàyyi ak état, da ngaa wax lañ ca xam. Kaaw Doro Gueye neewoon nañ ko bàyyi ak Racky. Kon kaaw Balla Gaye, Balla Gaye seetuwul Lac de Guiers.
Waaw, Balla Gaye dafa amoon combat, dafa nekkoon ci combat, nekk fële INSEP di entraîner.
Mais dafa dafa amoon combat.
Téeméeri nit yu bokk ci moom yónnee am na.
Bamba Mën naa wax.
Waaw, vas-y.
Waaw.
Ah, dafa amoon combat pour man. Wax dëgg Yàlla du excuse ci koo xam ne àdduna bi yëpp yéen ñaar lañ xam. Dem ngeen ba ni du ngeen bëre, ndax yéen a bokk benn ci yéen a bokk gox ba ngeen nekk, ñaar yéen a bokk li ngeen di liggéey, ñetteel bi ñun ñi jàppoon nañ ne ay xarit ngeen. Ngeen wane ko ci ba àdduna bi yëpp teg ci seen bët.
Dëgg.
Gis nga ñett yi, ki dee, ki deele jaale ji woo ko, ki nekk kaso seeti woo ko, kooku bu la nee sama mbokk nga, waxu la dëgg. Bu la nee gërëm naa la, def na yëfi naa fekk, parce que loolu dafa metti, deele dafa metti, kaso dafa metti. Doo ko yéene sax sa noonu, waxantuma la ak sa soppe. Balla Gaye ak lu mu mënti wax ak lu mu mënoon a jàpp, Mënoon na def sacrifié wu benn journée wala benn demi journée mu dem seeti ko, même bu ko jàppalewul ci dara ah.
Xam nga Lac.
Même bu génnewul dara jàppale ko ci. Mu dem seeti ko parce que loolu noonu xëy na am na lu muy def ci moom. Gis nga nit boo bëggee nit nga naan sa xarit la wala sa dara, boo nekkee ci difficulté gis nga boo ko gisee.
Mais bu ñu amee problème nag ba Balla mënu koo ba Balla mënu koo seeti.
Day day wàññi poids bi nekkoon ci sa kaw. Boo feebaree sax day wàññi sax sa
Li nga problème mu Lat bi moom moo ko tëgg, moo am problème am, yaa ngi dégg, parce que lu mu togg la.
Yow doo mës a d'accord lii.
Danga may di may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Lat lu mu togg la parce que mu ngi woo Abdou Salam, maa ngi koy nuyu de passage, sama rakk la, sama Waalo Waalo bi. Mu ne ko am na dil bu am te dama la cee yéene dinga ci am somme de 25 millions, yaa ngi dégg. Kon Lat lépp problème bu mu mënti am rek moom waroon naa xam lu ko ci fekk parce que somme boobu mu jël ay xale.
Waaw, mais loolu yëpp dëgg la, Yacine.
Yaa ngi
Yacine, man xoolal, man duma d'accord ak yow.
mais
Lac de Guiers ñëpp xam nañ ni xale yi judd mu doog a judd sax am 5 ans 4 ans xam nañ ni il a tort.
Audio bi mu ngi circulé, mu ngi circulé.
Xam
Audio Abdou Salam baa ngi circulé ci internet bi.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi
Loolu yëpp kenn weddi
Bécaye mi ko génnee.
Ahmed Cissé def na ci ay kii.
Daan man ko vas-y.
Bécaye mi ko génnee. Dafa toog seen lore di dalante. Seen mbag yi dalante, mun na ko xamoo visa, liggéeyoo ambassade.
Dëgg.
Dama entraîné ji. Loolu moom dafa leer. Mais quant à gis nga Yacine, il faut nga comprendre leen, sàcc bi ci koñ bi sax am na noo mel ak yaayam. Boo xamoon ne moo jam nit rey ko sax di nga ko seeti sax.
Di nga ko seeti kaso ba waaw.
C'est que foofu la ñuy waxee, il faut tam gis nga bëgg nit, yonent bi neen boo bëggee nit da nga koy wax dëgg.
Eh, mooy yow Yacine da bàyyi li ngay. Yacine génn ci li Bu doon toppante la rek.
Mais xam nga ku nekk xam na darmaan ko ku nekk xam na Ku nekk xam na ne Balla bu mësaana am bis.
Waaw, léegi doo ñu wax Balla Balla ak Lac de Guiers lu ñu jote, yow Yacine?
Am open Man damaa xam lu ñu jote.
Da nga
Bamba, bul yow tam nag.
Ah, mais problème am na di.
lan lañ jotee man xaw ma ko.
Ok.
Tey Balla bu doon bëre wala Lac de Guiers da nga fay Yaa ngi dégg, bu amee open press da ngay gis Balla dem bu Lac de Guiers, Lac de Guiers bu Balla amee bés da nga ko fay gis.
Mais C'est-à-dire dañoo jote, wax ñu ne dañoo jote point wala nga mais Ah.
Mais ñun gëj nañoo gis loolu.
Waaw, gisatuñu ko.
Kon yaa problème.
Gëj nañoo gis loolu, y a quelque chose.
Yaa problème, xam nga ne am na lu am.
Waaw, yaa problème Yaa problème parce que gisatuñ leen ñu ànd, gisatuñ leen fenn. Yaa ngi dégg, gëj naa gis combat Balla Gaye Lac de Guiers toog ci.
Buri sa xarit la nag, na la nàmpal li xew nag.
Yacine, gis nga Bamba.
Gëj naa gis combat Lac de Guiers Balla Gaye ñëw fa.
Yacine, Problème bii
Yaa ngi dégg.
Ah.
Waxu dafa nangu la wax ne waaye nàmp na lépp.
Waaw.
Ah.
Eh,
Nàmp na ko ba suur ba gall ko. Xëy na nag du ko nangoo wax parce que nag média dafa
Dëgg yàlla.
Man Man combat Sa Thiès rek laay gis Lac de Guiers di ñëw, Sa Thiès di dem ci Lac.
xaw a doy waar.
Ma ne
Loolu daal man gis naa ko.
Mais daal en tout cas
Mais entre diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye, ah, gën naa gis nag seen relation.
Wuyu ma.
Mais xaw ma problème, yëguma problème.
Wuyu ma.
Ma kenn wax loo.
Buri sa kër lay ñëw, ngay dem këram, na la nàmpal li xew. Bu ko defee ñun ñu xam exactement li xew.
Ah, yëguma problème de, wax dëgg yàlla.
Mais comme na bu ñu ko nangu la nàmpal Bamba.
Waaw.
Amul problème.
Ñu analyser rek wax wax li nekk ci suñu xel.
Waaw. Jeex na tàkk.
Am naa. Yow sama xarit nga.
Jeex na tàkk. Waaw, loolu am na.
Yow ñoo bokk lu ñuy def.
Dëgg la.
Yow lu ma am dama la ci nàmpal ba nga géex.
Dëgg la.
Kii bum ñu jaxase.
Di ñu jaxase.
Dar man ko bum ñu jaxase.
Kenn duñu jaxase.
Kenn duñu jaxase.
Léegi
Jaxasewuñ ñu sax dañoo.
Waaw.
Dañ maa ko tëjal analyse bi wala Amina.
Mais Modou Lo li mu def dañ koy saluer bu baax a baax a baax. Bu ko Lac de Guiers taxawul woon gërëm bal tàkk ci kawam.
Wallaay ndeysaan.
Parce que nag dafa àndoon ak Balla Gaye di yàq Modou Lo keteme. Kon bu nekkee ca prison ba Modou Lo taxawee ni mu taxawee, defee ni mu defee, non yoon la bu génnee ba mu nekkee ca biir sax bu ko fa micro yi mënoon a fekk fa la koy waxee.
Dëgg la.
Bu ko waxul woon bal tàkk ci kawam. Du question de far nag, parce que far dafa métti.
Dëgg la.
Li may wax nii du far, du parcelle laa dëkk. Mais li mu def loolu rek la war a def.
Ndeysaan.
Keneen ku ni Lac de Guiers li mu wax waru koo wax, effectivement bu ko waxul lan lay wax? Nit da ngay gore. Modou Lo moo ko defal lu baax ba léegi taxawul xas Balla Gaye de.
Modou Lo
Ba léegi taxawul xas Balla Gaye. Sénégalais yi nañ dañ defloo seen xel, xasul Balla Gaye, tuddul Balla Gaye Tuddul Balla Gaye, dafa dafa gërëm Modou Lo.
Sénégal moo naqaree waxee. Waaw.
Modou Lo mi mu gërëm yoon la mu gërëm ko. Ndax da daan ànd ak Balla Gaye di ko xas, da daan ànd ak Balla Gaye di ko tendance, da daan ànd ak Balla Gaye di ko yàq ay bal, te day na woon sax da daan ànd ak Balla Gaye di ko mystique. Tey nag Modou Lo moom yàlla dugal ko ci ndungu si, dugal ko ci ay jafe-jafe. Modou Lo moom taxawee ni mu taxawee, defee ni mu defee, fu mu lu mu mën ak lu mu mënul yëpp mu def ko, ñamu xam ci ñu baax ñëpp mu jiital leen, yóbbu ni leen dimbali leen ko, sama mbokk jullit la, sama nangam la, sama nangam la, ba lijjanti ko ba mu génn. Non, bu da koy gërëm.
Mais Modou Lo sax.
C'est normal.
Da koy
Teraanga la ko defal.
Dafa am leneen
Nit ki bu la defalee teraanga.
Modou Lo ni mu toll rek la defee.
Mais dafa am leneen lu mu indi sax loo xam ne dafa lii sax da ko cee fekk. Modou Lo dafa il est en train de remobiliser.
Mais après lamb ji xoolal ñoom ñëpp ñoo far.
Mais non, attends. Mais Modou Lo, c'est l'exemple actuellement.
Duñu ay ennemis. Waaw.
Il est en train de remobiliser les troupes. Modou Lo mook Boy Niang, il a été exemple. Modou Lo mook Ama Baldé jox na ko conseil yoo xam ne bi Ama di bëre ba léegi amu ko te du ci conseil ci làmb.
Maanaam ci wàllu investissement ak lépp. Man li ma lay wax nii sama kanam ci terrain akapes.
Balla Gaye tamit exemple la de.
Non, xaaral ma ñëw, dama ne la dama ne la Non, c'est-à-dire mbirum noonu, xam nga Balla Gaye seetluwul nangam, munoo fexe ba du jàpp lu ndir jàpp.
L'empereur Guédiawaye bi rek.
Modou Lo dafa xaw commencé dañ ci yooyu. Dafa commencé dañ ci yooyu te nan ko wax, nan ko wax te dee. Teraanga yi mu defal Boy Niang ëpp na 3 millions ci terrain akapes. Xoolal li mu def Ama Baldé, jiitlanteeg moom di ko conseillé ci yu bari. Tey jii mu defal lii Lac de Guiers, lii mooy sport. Te Modou Lo, il est exemple ci loolu.
Modou Lo, ku ko xam, ku ko xamul, yaa koy Yaa koy xawxal kii, mais nit ku sympa la, nit ku humble nag.
Ah, vraiment.
Balla tamit exemple la de.
Xoolal, nit ku mën social.
Keroog gis nga xaalisam ampleur bi xaalis bi koy fay chaque mois da koo maye.
Nit ku mën social, xam nga.
Maye terrain bi, maye terrain bañ ko jox, da koo maye en direct.
Yacine. Maa ngi ñëw si yow, xaaral, maa ngi ñëw si yow ci cas bu am importance, yaa eggale.
Waaw.
Dama ne Modou Lo nit ku sympa la, nit ku humble la, nit ku mën a social la. Ni mu toll rek la defee. Modou Lo, ku ko xam-xam ko ci teraanga, ku xam-xam ci ko ci jàppale doomu aadama, te du ko wax nag, du si gis a xool la, du ko wax. Nit ku baax la. Gis nga nit ku gémmiñ waxul dëgg rek wax leneen.
D'accord.
Modou Lo dafa baax.
Ok, merci beaucoup. On va terminer avec Boury Bathily, ah bi ñu gis ne dafa dindi.